Dara du suuf. Mu ne ko nga yar leen ci kenn ku nekk la yàlla ca moom, la jaadu ca moom la koy baaxal. Ndax Yàlla xamal na la yow Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla xamal na la yan ci mooy waxante moom. Yàlla xamal na la ci sama daraja mboolem li nekk ci xoli bindéef. Sëriñ bi bu la xoolee rek xam li nekk fa yow. Te du loolu lu ñuy wax rek, am na ay misaal yu bare bare yu ci mën a andi. Da ngay ñëw fi moom yor sa leetar def ci sa poos, bala nga ko génne mu wax la li nekk ci leetar. Da ngay ñëw ak jaaxle bu rëy, bala nga ko wax dara mu nekk la jaaxle ko. Da ngay jëf di ñëw mbir mu rëy gaar la, bala nga ko nettali mu wax la ko. Am na kilifa gu mag koo xam ne nekkul woon ci yoonu jamono ya muy jógee di ñëw ci sëriñ bi. Dafa toog ba muy sëriñ boobu ñëpp soxla naa ko seeti daal, ngir rek bañ kumpa moo ko ci yóbbu woon. Dugg saxaar wàcc njëriñ, ba mu wàcc ci gaar bi dégg ay nit yu wër di laajte ndax sëñ diw ak seegul, ndax wàccu ci saxaar bi. Mu ni sa waajee bari ñu koy fen, xoolal ma rek. Man de xamul lu ko waxal, lu ko xamal sama ñëw gi rek. Ba mu dikkee sëriñ bi yemul ci loolu, la mu fanaana woon, la mu laloon, la mu yéenoon ba mu ñëw lépp sëriñ bi nettali na ko. Bu la xoolee rek xam li nekk ci yow, xam li lay defar itam nag, xam yoon wi nga xam ni ci nga war a mën a jaar ngir baax yow. Moo tax yonent bi di ko wax ni Yàlla dafa la xamal li nekk ci xoli bindéef. Kon nag kenn ku ne na nga jëflante moom, na nga ànd ak moom ci kem fu kàttanam toll ci diine, fu xelam toll ci diine. Ndax it loolu li jàngalekat yi di wax pédagogie ci la. Xele bi da nga koy yenn lu xelam àttan, bind bu yem boo xam ne dana ko mën a mokkal tey, waaye tey nga jeexal téere bi du ko mokkal de. Nee na nag sëriñ boobule boo xasee agsi fi moom, bul amati yitte, bul amati soxla lu may toppi ndigalam. Ndax nee na lim lay digal mooy li lay jëriñ rek, lim lay tere dafay nekk lu lay lor rek. Mën naa am mu digal la lu metti, lu tiis, lu diis ci sa bakkan wala mu diis ci sa yaram, nga yaakaar ne xëy na sëñ bi daf laa bañ, daf laa bëgg a sonal, daf laa bëgg a jëriñ rek. Mi ngi wax ne wa kullama minna raayta fasbira walaw zananta anna fiika darara li anna ma li nafsina nuhibbu nuhibbuhu laka hadana rabb. Mi wax ni loo gis ñun lu ñu la sant, lu mu tiis tiis, lu mu metti metti, donte yaakaar nga ni sa lor itam, na la wóor ni sa njëriñ rek la. Ndax li nu bëgg rek moom lañ la bëgg, li nu yéene suñu bopp moom lañ la yéene. Sëriñ bi lim yéene boppam moom la yéene taalibe yépp. Fi mu àgg ci bopp borom mu la bëggoon taalibe yépp àgg. Moo tax boo xasee àgg ci kër keppaaru sëriñ bu mel noonu, nee na na nga topp ndigalam te bàyyi tereem, fas yéene muñ nag. Léeg-léeg mu sant lu diis ci bakkan wala mu diis ci yaram, waaye xamal ne lu la jëriñ rek la. Sëriñ bi dafay wax ni wali cheikhil murabbi, sëriñ bi dafa wax ni cheikh boo xam ni mooy yare, mooy tarbiya, mooy jàngale yoonu tasawuf, àq bi mu am ci doomu aadama moo gën a mag àqu waajuram. Loolu la wax. Sëriñ bi àq bi mu am ci yow moo gën a mag àqu sa waajur. Ndax dafa wax ni ittibaaru xaqi cheikh al murabbi azamu min xaqi al walid, li anna cheikh al murabbi yurabbi ruux wa yuraqi ila Allah wala budda lahu min duxuli al janna, wal walidu yurabbi al jisma faqat, imma an yakuna min ahli al janna aw an yakuna min ahli an naar. Nee na àq sëriñ bi moo gën a màgg àqu waajur. Lu tax? Nee na sëriñ bi sa ruux moom lay defar, te waajur li muy xënte mooy defar sa yaram, doo xiif, doo mar, doo jeex, doo yooy benn yoon, doo tawat. Nee na waajur li mu yittew mooy defar sa yaram, waaye sëriñ bi sa ruux lay defar, sa xol lay fóot ba mu set def ci Yàlla kese. Kooku kon nee na moo ëpp àq, àqam moo gën a mag àq waajur, moom lañ gën a war a topp sax ci waajur. Te nee na sëriñ bi kooku muy defar, nga xam ne defar ruuxam, day defar xolam, boo ko defaree ba mu defar day daal di bokk ci àjjana.
Te nag waajur bi ki muy defar nga xam ne yaram rek lay xënte woo, mën na bokk ñuy àjjana, mën na bokk ñuy safara ëllëg. Kon nag nee na topp àq sëriñ bu mel noonu moo gën a màgg topp àq waajur. Cheikh Ahmadou Bamba mooy wax. Mu wax nag ni am benn taalibe bu ko doon laaj bi sëñ bi di dénkaane lool ak àqi sëriñ ni mu màggee, li ko laaj wax ne ndax taalibe bi kon mën naa yem ci sëriñ bi rek bañ a jote Yàlla dara. Cheikh Ahmadou Bamba ni ko Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha nnaasu antumul fuqaraau ila Allahi wallahu huwa alganiyul hamid. Ñépp aajowoo Yàlla te Yàlla aajowul kenn. Sëriñ bi taalibe bi ñoom ñépp ñoo soxlawoo Yàlla, ñoo aajowoo Yàlla. Ndax sëriñ bi li mu tanee taalibe bi di ko dimbale moo yoonu Yàlla, won ko Yàlla, tegtal ko yoon bi. Kon nag kenn ku doylu wali suñu borom amul. Waaw, dañu koy wax ne nag sëriñ bi li mu war a tegtale, li mu war a wone mooy Yàllaa ko yoonam. Waaye bu demee booy wone leneen, sëriñ bi mooy wax ne faman ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Bu la wonee boppam rek réeral na la, na la woon Yàlla rek. Bu la tegtalee boppam rek réer na la, tegtal Yàlla rek. Bu la jaamulee boppam réer na la, jaamuloo Yàlla rek. Cheikh Ahmadou Bamba moo wax loolu. Fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Ku lay tegtal Yàlla rek mooy ki lay gindi, bu la tegtalee leneen rek réeral na la. Mu wax ni Yàlla moom nga xam ni liy yittey nitu tasawuf ci yar moo di mu yar nit yoo xam nit Yàlla la ñuy doon, nit yi àgg ci seen borom. Nee na yoon yi àggale ci suñu borom nag bari na. Nee na mi ngi mel ni nooy yi bindee fi nooy yi ni ñu baree noonu la yoon yooyu baree. Yoon yi mën a àggale jaam ci Yàlla nee noonu la ñu baree, kenn xamul nu mu toll. Waaye nag dafa am yoon yoo xam ne ñun tasawuf moom la ñu tànn. Yoon yooyu sëriñ bi mi ngi ciy wax ni الطرق الموصلة إلى الله على عدد أنفاس الخلائق ولكن أقربها إلى الله الأدب المرضي. Yoon mi ci gën a jege ci suñu borom, mi ci gën a gàtt moo di teggin. Teggin ci tasawuf, ndax dafa wax ne at tasawuf kulluhu adab, yar ak teggin. Nee na moo yoon wi gën a gàtt ci suñu borom. Teggin yi nag danga koy def taqoo ko, am ko bindee fi, am ko borom bindee fi. Te teggin nag borom bindee fi moom moo di rek lam la tere nga bàyyi ko, lam la digal nga def. Ndax waxtu bu fekkee Yàlla tere na ba noppi nga lànk nekk ca lam tere rek, ñàkk teggin di kër na sa diggante borom. Waxtu bu diglee nga man te defoo rek, ñàkk teggin di kër na sa diggante borom. Nee na teggin ak borom bi moo di rek di xëy ci ndigalam yi, foo toll ci def sa kem kàttan, lam tere nga di ko bàyyi. Nee na teggin ci boppam moo yoon bi gën a gàtt ci yoonu Yàlla. Teggin yi ngay ànd ak bindee fi te moo di di leen yërëm. Bu dee ndaw nga yërëm ko, mën nga di ko léebile te wet ko. Nee na loolu moo yoon bi gën a gàtt ci suñu borom. Sëriñ bi yemul ci loolu, mu wax gannaaw bi wax ju rëy. Wa saxa anna alawliyaa alwaasilin ma wasalu ila ilahi alaalamin bi kasrati al acmaali kalsalaat wa xajji baytillahi wa zakat, bal wasalu ilayhi bi ricaaya li jumlati al aadaabi bil inaaya wa bil muraacaati laha saadul wara la bi idaamati aljidaali wal miraar. Sëriñ bi wax ni waliyu yi nga xam ne dañoo àgg ci suñu borom, nee na bari ay julli àggalewu leen ko suñu borom, aj Makka àggalewu leen suñu borom, natt asaka àggalewu leen suñu borom. Nee na li leen àggale ci borom bi mooy lan? Sàmm teggin seen diggante seen borom ak seen diggante borom. Nee na loolu itam ci la ñu dem ba nekk sangu bindeef yi, am teggin digganteem ak seen borom. Nee na ci la ñu dem ba nekk sangu bindeef yëpp. Waaye nee na werante wu bare cowul bare àggalewul kenn ci boromam. Mu ne nag teggin yooyu lim ci jublu wa jumlatul aadaabi inda al qawm inxasarat fi xamsatin yaa qawm. Nee na teggin yooyu nag dañ ci indi juróomi misaal.
Juróomi moo di xifzun li xurmatin, uluwu himmatin, wa xusnu xidmatin, wa shukru nicmatin, xaamisuha nufuusu lil azima, fa man yuraiha yanal ganima. Nee na dangay am xorma sa digganteeg sa borom, dangay wattu ormay sa borom. Nee na itam nag képp ku ñuy askan ci Yàlla itam nga wormal ko, moo xam yonante la, moo xam waliyu la, moo xam boroom xam-xam la, moo xam nit ku jub la, ak ku mën a doon rek. Nee na nga sàmm orma sa digganteeg moom, wormal ko, wormal borom beeg lépp lu jokk ci moom. Nee na loolu moo ci jiitu. Nee na ñaareel bi, na nga kawel sa yitte. Loolu ahlu tasawuf dañ ko faral di wax lool, te moo di rek doo yittewoo dara lu suufee. Lu la fekk nga di ca kër kër yi rek, day nekk loo xam ne ngërëmal borom ba nga ci, moo xam lu la jëriñ ci sa diine wala lu la jëriñ ci sa àdduna la. Nee na loolu bokk na ci teggin ni ñu war a sàmm diggante ak borom bi, ndax nee na du teggin Yàlla jox la doole wala mu jox la alal nga di ko def ci loo xam ne neexu ko. Nee na foo toll itam nangoo liggéey tey rafetal liggéey, bokk na ci teggin si diggante ak borom bi. Bokk na ci teggin yooyu, nee na nga xam ni amoo kattan, amoo pexe, Yàlla rek moom kàttan ak pexe. Xam ni doomu aadama ku lott la, ku néew doole la. Barki dem nga juddu nekk tuuti ñu di la mënal, ëllëg nga jóge fi loo def dañ la koo defal. Nga xam ne doomu aadama mënul dara, Yàlla rek mën. Nee na loolu bokk na ci teggi ni nga xam ne ñun tasawuf nit Yàlla dañ ko sàmm seen diggante seen borom. Am doogu lool nag ci loo nekk, fexe ba bakkan ba.